Lañ ah loolu sensu Barthélémy Dias la ak Khalifa Sall.
Lan nga bëgg a wax foofu? PUR dafa waroon a demal boppam.
Waaw, PUR mënoon na demal boppam kay. PUR kay nit ñee ko waroon a fekk si, waaye moom wartu fekk kenn. PUR parti la boo xam ne dafa tolloon ci jël réew mi. Kooku nit ñee ko waroon a fekk, waaye wartu fekk kenn. Am na moyen, am na expérience, am na nit ñu ko gëm. PUR lim am nii, à part Ousmane Sonko, lu jafe la woon ci politique nga gis ko nit ñoo xam ne dañu ànd ak yow far force yow la ñuy wateel.
Te dañuy Dañ ciy def seen xaalis aussi.
Ak lu mën a xew.
Voilà, di ci génne seen alal di ci def.
Ñoom ñooy jënd seen i Ñooy paasal seen bopp.
Ñuy def seen lépp. Lépp ñu koy def. Parti la boo xam ne nii boo man dama gëm na sax coalition bi amul, PUR am. Léegi PUR moom dañ ko waroon a fekk si.
Mais PUR nag campagne ñun de sëñ bi dañuy gis ni PUR kenn gisu ko, dafa mel ni ànd bi ñoom dañoo toog rek ne nii.
Waaw, parce que xam nga am na boo nekkee ak mag ci kër, nga mu xaw a tawat jagadi feebar lool, nga yóbbu hôpital, yóbbu hôpital ba mu sonn, da ngay boo xoolee malade bi da nga xam kii kuy jóg la wala ku war a faatu la daal.
Maanaam.
Waaw, maanaam.
Am kon PUR dañoo jàpp ne élection yi moom.
Da nga xam Ah, PUR ñoom ay boromi xam-xamoo fa dëkk.
Dañuy nërmeel.
Ay boromi baatin lañ. Xam nañ ne opposition bi dañuy daanu, moo tax duñ ci sonn.
Lu tax ñu dem ànd ak ñoom kon?
Waaw, parce que.
Lan nga jàpp ne moo ko waral?
Bu lakk taxawee, buñ la woy ndox bu la fekkee sax la it, il faut nga xëpp ca rek. Kër gi day tàkk, safara la. Balaa ñu naan xooleen sàppoor ci suñu village yi ñun, dañ naan woy ndox yooxoo ndoxoo ndox.
Lu waay yor moo xam potin la wala lu
Lu waay waa léegi nag bu fekkee nga yor sax la sax da nga ciy xëpp yow, parce que ndox rek lañ xoo. Loolu rek la. Non dañuy politique. Gis nañ ne pour ñu takkoo doon benn moo mën a defar, moo mën a tax ñu am dara. Ah, il faut ñu dem ànd ak ñoom. Waaye li mu mën a xam muy opposition bi dañoo parewut ba pare ànd. Dañoo waroon a pare ba noppi soog a ànd. Mais ñoom parewuñ. Opposition bi avant élection yi waroon nañoo def ay séminaires yu bari. Ñoom waroon nañoo xàccandoo di dóorandoo di joxante loxo. Mais élection yi fi ko booy bi génnee itam dafa leen bett.
Waaw, est-ce que may na leen temps bu ñu mën a defee loolu tamit?
Déedéet. Mayu leen ko. Xam nga jamaay bëree bi bee bëree moom wala mën a Sonko sax, bàyyi ma bàyyi jamaay su Sonko.
Waaw, Diomaye moom dafa sérieux quoi.
Bëree bi may bëree dafa bon. Parce que bëreewu Modou Lo lay bëree, dafay gàtt ba nga foog na daanu na, fekk mu ngi lay daan. Yow da ngay sigg rek gis na daan na la. Te fi may waafee ba nga foog na daanu na, foofu la lay joxee coup tip.
Kon Diomaye mooy Modou Lo.
Avant ngay sigg rek fekk rey na la.
Su la gaam.
Léegi da ngaa xool ni waa ji defee affaire bi, dafa toog ba heure bu ko neex rek mu gëmloo nit ñi ne leen, gëmloo gars yi ne leen non, Sonko dina ñëw assemblée, mu gëmloo leen le 13 bi, gars yi taxaw di xaar le 13.
Le 13.
Ndeke le 12 bi mooy surprise bi gën a bon. Bi le 12 jotee, ñoom Abdou Mbow ak député ya fa nekkoon ak Mbacke Bara Dolly beeg gars yooyu yëpp, Farba Ngom ak ñoom, liñ toog rek kenn ku ne toog na rek gis ne sa mbagg maa ngi ci suuf, poussière baa ngi la wër, xamoo lu la daan.
Mooy tasum assemblée bi.
Fekk na Tas na ko le 13.
Voilà. Mu nga fekk tas na ko.
Le 13 daaray Kocc.
Le 13 la ko la leen dóor. Xam nga le 13 moom mooy ahadun, muy kenn la, yàlla kenn la.
Waaw, 13 de.
Léegi nag après ci la indi affaire bi rek na leen rajet taxaw. Léegi nag diggante le 13 ak le 17 novembre, yow foofu dem dafari sa ngemb dafay xaj. Waxuma la ak di alterné di dem bitim réew ko ñëw da war a lekk lu baax, war a wut sa cumbeekaay. Xajut fi di.
Waaw.
Léegi nag ñoom doole ji ñu bëree woon physique bi ñu ngi ko yor ba tey. Équipe bi dafa football nawetaan ba jóg final.
Dañoo compétir quoi.
Voilà, jël coupe. Ñu ne ko ah, am na coupe bi taxawaat nii de, mu ne ah non, damay bokk. Du xem ak ki defoon 6 mois te footballul. Tak tak ngay gis, tak tak. Sonko yi dafa muus bi mu defee retour, dafa départ daf tett ci àll ba ca Saalum la duggaat ak ci Bawal ci biir fi nga xam ne xooluwut leen. Foofu la duggaat. Bi mu demee na tak dooleem xool gis ne ah, ndek affaire baa ngi baax ci biti.
Moo waral mu dem ay Kaarang.
Mu ngi ci biti ay paak Kaarang ak Pëseeg Sokone ak gis nga bi mu ñëwee ba Kaolack, xoolal politique bi mu def, ñetti régions la dajale.
Waaw.
Léegi ñetti régions yooyu nga dajale biit Kaolack, bu ñëpp dajee nga taxaw ci digg mbooloo mi. Moo tax opposition yëpp dañoo waroon a mel ne Serigne Boub. Serigne Boub bi mu gisee ne carrément dee dee rek a war a xew. Ala kulli haal da ngay dee. Serigne bu garaaw la, Serigne Boub daanaan la. Bi mu demee ba xam ne carrément affaire yi boo tax boo tëddee dee, boo taxawee dee, boo nalawee dee, boo yandooree dee, dafa moom dafa teel a ñëw rek jël andi ay buumam ak yëpp jox Sonko na ko tënkal, seetal fu nu la neex nga rendee ma ko.
Mooy li ñu naan bu buur wootee mboot, jëlal lu oyof teg sa wet.
Sëriñ dafa teel a jébbalu moom.
Kese.
Moom bi ko leer ne affaire bi dafa kii rek, ci la dem xool connaissance ya njëkk yeeg yam amoon ak Sonko yëpp, ñëw taxaw jébbalu moom ca teel. Parce que sëriñ moom xam na ne Kaolack génn nañ ci moom ba pare.
Waaw.
Moom xam na ne Kaolack gaa yi génn nañ ci moom. Léegi nag comme xam na ne Kaolack génn nañ ci moom te waa ji fu ne ku ci jàpp rek mën ngay dem, ah mu far joxaale ko loxo.
Waaw.
Opposition bi tamit bi leen Sonko defee loolu ca Kaolack, imaasam yooyu ci Kaolack, képp ku ko seetaan bu la fekkoon nga reer ba pare, bu la Yàlla dimbalewut biir buy daw mën na lay sonal. Da ngay tiit, da ngay tiit yàgg na. Parce que mbooloo moom maanaam dafa am caay-caayu politique.
Kan, Sonko?
Voilà, te jamono bii jamonoom la.
Da nga jàpp ne moo leen ndax politique?
Non.
Ku jege am na ay ndaanaan de.
Sonko amul opposition instant yi. Xanaa man amul opposition de.
Mais Barthélémy Dias mu ngi fi.
Yee, Sonko amul opposition. Leen wallahi amul opposition.
Thierno
Thierno Bocoum mi ñuy woowee Majji Majji.
Wallahi majji majji, xam nga majji majji doxagut. Xam nga Thierno Bocoum, Thierno Bocoum.
Gars yi sérieux Thierno Bocoum
Yoo ñooñu ay Alassane Sall xaw ma.
Waaw, Thierno Alassane Sall.
Ah, déggoo li ma la wax de.
ñooñu xam ne ay ndaanaanu politique
Ci gis nga Sénégal.
ñooñu. Waaw.
Li ci ëpp doole muy communication. Nga téye micro. Mën a communiquer ak Sénégal yi ñu déglu la. Xanaa xamu ne Sonko chaque jour ko jëfee, boo xoolee ci communication bi, chaque jour ko jëfee mu wax loo xam ne mën na koy kat appi, chaque jour ko jëfee nga gis ko yow.
Moom Sonko.
Waaye lépp lu mu mën a wax bu paree rek dafay mel ni Yàlla daf ko tàggatal xoli doomu aadama yi, ñoom duñ gis sax.
Dañ koy adopté.
Waaw, dañ koy jëli. Maanaam Yàlla muy defaree noonu doomu aadama. Moom Yàlla moo ko dimbaleel boppam. Période bii nag, jamono bi ñu toll moom jamonoom la.
Mais lan la teg ci wàllum politique ba nga jàpp ne amul maas ak ñi muy dajeel?
Waaw. Lim
au delà bu rombee communication bi.
Waaw, lim teg bëri na. Moom fal na fi ay député di. Doyut. Fal na fi ay maire. Fal fi président. Ba pare falu sax ministère. Du ma ne dañ koo fal ministère de, falu premier ministère.
Fal président.
Waaw. Ba pare nekkaat tête de liste Pastef. Ba pare jëlaat liste dugal ci ay nombre personnes. Man nag liste bi mu jël, li ma ci gën a neex muy dafa dama ci am liste bi, dama ci am ñaari màcc yoo xam ne daf ma ci arrangé. Muy liste bi dafa am ay lafañ, ay handicapé, te man ci laa bokk. Waaw.
Yow yëg nga sa bopp ci
Dañu débat de. Wala du dañu débat?
Waaw, dañuy débat kay.
Voilà.
Ñu lay déglu fi mu toll nii.
Liste bi dafa am Waa liste bi nga xam ne Sonko def na ko ci législatif yi, man dama cee gis sama bopp.
Yow rek la ñuy déglu.
Wàcceel micro bi tuuti, Cheikh bi.
Liste bi nga xam ne Sonko da koo def ci législatif yi, man liste boobu dama ci gis sama bopp, ndax am na lafañ te man ci laa bokk, muy handicapé yi. Ma gis ñu def arena, ñu dajale handicapé yépp ak seen pousse-pousse yi, ñu ñëw taxaw. Muy benn point boo xam ne mu ma boole ci liste yi. Beneen point bi mooy man maaraabu taas la, damay mystique. Te gis naa mu jël Baara Ndiaye borom daf gis dugal ko ci yëfi.
Seen waa club.
Waa suñu waa club la ba tey. Kooku lasaraakat yaa ngi ci biir ba tey.
Cey Sonko.
Comprendre?
Doomu daara yi.
Doomu daara yi mu jël leen dugal ci biir. Man sax doomu daara yi awma ci place quoi, man sama yoon nekkut ci ñooñu. Man daal li ma Waaw, non, mais dama la ne man li ma intéressé laa lay wax.
Jaaroo daara, Cheikh.
Ñaar yi ma intéressé. Ñaar yi ma intéressé mooy Baara Ndiaye mi mu ci dugal. Mu nekk ci côté maraboutage bi. Ak lafañ yi mu jël dugal leen, jox leen seen cër, dollaat leen ci Sénégal, loolu neex na ma. Parce que lafañ moom xam naa li ci Macky Sall la xamoon muy romb ko ci mbedd mi rek sarax ko. Waaw, li ci Sénégal yi xamoon, boo gëmut sa bopp, nangoo liggéey, dam di daan sa doole, di ñaq di tedd. Boo bu njëkk boo demee ci kër sax nopp fa jigéen ñu bañ la koy may. Boo demee ci place di bëgg ut liggéey dañuy bañ. Boo defee nangam, boo defee nangam, amaana sax nga nekk jigéen nekk ci biir di togg. Booy togg, bu togg ñoree ba nga taj ko ñu war koy lekk, gars yi dañuy bañ. Lu tax? Parce que handicapé la.
Est-ce que
Léegi nag nga jël lafañ boobu na ko kaay yow nag nekk kàddu askan gi yaa ko yor. Kàddu askan bi nga xam ne yow yaa ko yor, kaay yow Ousmane Sonko, man Ousmane Sonko ma jël la yóbbu la assemblée pour wan askan yi ne leen handicapé yi muy lafañ yi ñoom ci Sénégal yi lañ bokk.
Ci lañ bokk quoi.
Sa waay loolu nekkul lu ndaw de.
Maanaam deful stigmatisation, dafa boole ñëpp.
Mu ngoog beneen ba ca tegee, man ñu gëm loo woon ma ne ma carrément Sonko bu ñëwee Hebadu Rahman la, wahaabee la. Seen métier mii da lasara bi dañ koo ñàkk. Mu jël Baara Jaay dugal si biir, moo gën a rëy làmma ñëpp. Donc su boobaa da ngay gis ne kon ñun man gis naa sama bopp ñaari yoon.
Am na ay doomi soxna aussi, ay Mbàkke Mbàkke.
Voilà, am na ay Mbàkke Mbàkke yu mu jël. Am nitu daara yu mu jël. Donc te moom jëlul kenn ku riis nag.
Ba ci département Foundiougne sax ñëm jël foofu kenn xamul leen.
Sénégal en miniature la jël, maanaam xar kanamu Sénégal.
Non, lim def noonu. Sonko liste bi mu def ci législative bi, bu fekkee gëm na ko, dana liggéey.